Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ci seen diggante ak sëriñ bi mi nga xam ne xool am nañ ci lu wóor ne ñi ko seqal yépp ci réew mi jox nañ sëriñ bi àqam. Nit nag boo ko joxee àqam, mel ne deselu doo xam nañ ne ñun bokk réew mi yëpp, ñu doog bokk di jullit yëpp, xam nañ ne xam gis nañ ñu yëge sëriñ bi, gis nañ itam ci digg ma boromam ak jox giñ ko jox àqam. Loolu xam ne am na ci lu wóor. Kon nag loolu ñoo ngi leen di sant, leen ci gërëm bu baax a baax, di ci soññ suñu bopp, fas yéene ko gën a ànd ak yéen, gën a sax ci liggéeyal lislaam. Liggéeyal lislaam nag mooy liggéeyal jullit yi rek. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi fàggul nañu lépp. Te lii dëgg-dëgg yow turam muy al Abdul Xadim, Abdullahi wa Xadimu li rasuli, moom jaamu boroom rek lay doon. Boo see diggam ak yonent bi nag ak ndigal lim ci am, surgab yonent bi rek lay doon, ndax dàkk ci diggante boobu di jaamu boroomam, di liggéeyal yonent bi. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin war nañu yoon. Ay jaamu Yàlla lañu, te jaamu Yàlla rek lañu woon. Woon nu itam ci nañ ko war a liggéeyee, ndax mooy rek ni ñu liggéeyee yonent bi la ci suñu kem kàttan. Xam ne duñ ko séen sax, waaye nu def ci suñu kem kàttan ci liggéeyal ko moom, liggéeyal ko ci lislaam. Liggéeyal ko ci lislaam nag mooy liggéeyal ko ci jullit ñi. Kon nun suñu digganteeg suñu bokki jullit yi nga xam ne bokk jullit yépp lañ ko seqal, waaye rawatina ci rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi. Bokk Yàlla boole nu bokk, boole nu lislaam, boole nu réew mi. Comme ñooñu am na lu wóor ne xam nañ te jox nañ ko ak xam seen kéem kàttan. Kon loolu ñoom lañ leen di fayee nii, ñu delluwaat suñu wartif seen sax dàkk ci jaamu Yàlla ni ko suñu borom nammee, ni nu ko sëriñ bi bëggale, sax dàkk itam ci liggéeyal sëriñ bi ci lislaam, mooy liggéeyal ko ci jullit yi. Loolu moom la ñuy wuyoo suñ bokki jullit yi, rawatina suñ kilifa yi islaam yi, yéen ko seq, yéen seq liggéey bi. Liñ leen di wuyoo moo di fas yéene sax dàkk ci jaamu Yàlla ni ko suñu borom nammee ci nun, ni ko sëriñ bi bëggee ci nun, sax dàkk itam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko ci lislaam moo di liggéeyal ko ci jullit ñi. Kon nañu xam ne ñun jox nañ leen ñaari loxo, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ñoom, muy liggéeyal ko lislaam.
Mooy njukkal li nag li ñu war a delloo itam ñi nga xam ne seq nañu lislaam bi, seq nañ liggéey, nu seq liggéey bi. Loolu la suñu njukkal ci ñoom moo di rek ñu gis ñu, ñu xool taxawaay, xool suñu diggante ak ñoom, ñu gis fa, duñu fa gis lu dul jaamu Yàlla, ni ko suñu Borom bi nammee ci ñun, ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun. Sax dàkk itam nag ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ni mu doon liggéeyal Yonent bi, nu sax dàkk ci liggéeyal ko ci wàll yépp, rawatina ci suñu diggante ak jullit yi, rawatina suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal barab bi, muy réew mi, ñu bokk lislaam bi, bokk ak bokk. Kon na ñëpp xam ne nun suñu taxawaay mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ci lislaam, ci jullit yi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa jottali. Nanu góorgóorlu bu baax ci li ñu seq. Mu def suñu yitte jëpp ci lislaam dëggu ci noonu. Bu lislaam dëggu ci noonu, ñu ànd te déggoo, jàmm ji ñu bëgg ci àdduna bi, wax balaa ci réew mi, foofu la loolu mooy junjub jàmm ji. Kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital, ñu kilifa lislaam yi, bu ñu góorgóorloo, lislaam gën a dëggu ci ñun, nu gën a ànd, gën a déggoo, di jullit, di jullit dëgg, di taalibe itam nag. Bu nu ko defee rek, lii nga xam ne moo xew ci àdduna bépp, muy ñëpp maas nañ bëgg jàmm te xamuñu fuñ koy jëlee. Noonu loolu bu nu ko defee, jàmm am na nu ko bëggee. Loolu nag bu nu ko waxee, ñëpp war koo gëm, ndax sëriñ bi, bu xool sëriñ bi, bi muy jóg, noonu bu am doole bi mu dajeel, di gaare moom ay at, na mu gën a tiise, na mu gën a tare, lépp mu dar dar loo ko, mu lépp jëmmal, teg boroomam ci kanamam, lépp mu def ko te Yàlla tax. Liggéey liggéeyam bu rëy bi mu liggéey. Ba liggéey bi agsi fii tey, xaddamul, toxu dee turuut. Kon bu nu wootee jàmm, ñu war ko gëm. Xaddamul, li tax ñu ne wolof yi, xaw ma sax lu tax ñu wax ko noonu, waaye man mel ne xat lu yomb a damm la, jëf wala damm. Kon liggéey sëriñ bi, liggéey bu rëy bii mu liggéey, fa mu fekkoon yow lislaam, mu indi ba fii mu toll, xaddamul, dee tuurut. Loolu bu nu wootee jàmm, daañ ko gëm. Kon nag, noo ngi tàllal sunu bokki jullit yépp, rawatina sunu bokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñuy sunuy bokk, di sunu bokki jullit, di sunu bokki dëkkandoo. Noo ngi leen tàllal loxo bu baax a baax a baax. Jox nañ ñu loxo, waaye ñaari loxo nañ leen di jox noonu. Kon nanu góorgóorlu bu baax Na diine dëggu ci ñun, na lislaam dëggu ci ñun, te nu góorgóorlu jéem a ànd te Yàlla tax te déggoo. Buñ ko defee, lu nu namm, lu nu bëgg rek mu am, lu nu bëgg rek mu am, na mu gën a rafet te dara te jàmm rek ay amee. Jërë ngeen jëf, ñi ngi sant ñépp, jigéen ñi di béggee ñépp ci diine lislaam. Kon kàddu yaa ngoog, jërëjëf. Moo ngi sant bu baax a baax a baax, sant bu baax a baax a baax a baax. Jërul dolli dara, am na lu bari lu ma war a wax, waaye loolu doy na. Moo ngi sant bu baax a baax a baax.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.